Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Sallallahu taala ala sayyidina Muhammad ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bakk jàmbaari daar Sëriñ Mapaate, Sëriñ Mapaate, Cheikh Boye Baye Cheikh Sylla, Cheikh Modou Kara, sa maam ja Baye Cheikh Sylla, sa maam ju baax ja Fula, Cheikh Ndember moo xam ni la Cheikh Bamba borom xarnu bi, Ablaye Sylla rakkam jowoon ay géntam la ko waxoon. Agal xomaag siyaare ban am ay ngërëm ci xarnu bi. Yaram ba Cheikh Mapaate jóg yor addiyam jëjël xomaag yéen bi ci seen kanam ci war yéen ci fii ci xarnu bi. Sëñ Mapaate xëy na dox ba dem xomaag xadi mu yan ko gaal gu mag, xamal ko moori keroo ak xar baax ya dem ci xarnu bi. Mu ne ko Xalilu Laay, maam Cerno may borom mi laay, mu koy jëfal ba Cerno xëy may ko lu jëm ba xarnu bi. Sëriñ Mapaate mu koy jëfal ba Cerno xëy may ko lu jëm ba xarnu bi. Bu weeru koor teroo muy rey bayam xarak gëléem gu boole ko topp ko koy borom mi may ci xarnu bi. Ba Cerno mbër ma woo ko laa Bamba mu baax ma nee noon ma neexee ma am beneen baay Sylla fii ci xarnu bi. Ma Cerno ne, ma Cerno ne Sëriñ Paate am nga ndigal ci bul julli ak ku fa féetee ak ku la gën te xam Yàlla amoo moroom ci xarnu bi. Te moo raw nga borom imaam bu topp Seyxuna Xaadim te buñ demee yawmal xiyaam tase ko ci xarnu bi. Ma Cerno ne Sëriñ Mapaate am nga ndigal ci bul julli ak ko sosoo ci yow ci la ak ku la gën te xam la amoo morom ci xarnu bi. Surtout mu boo jëlee ne ko sar naa la yow la yéene ko su mbir yëpp dégg ko si la bi maasal xarnu bi. Di wax ne Cerno baa ngi ñaan, loolu nga bàyyi rek noonu, loolu wër na kay borom ji naan, loolu wër na mboole xarnu bi. Li tax ma bañ nga yéene ko am ci murit yu weddi ko, ndax te loolu bëgguma ko, même ko wër na xarnu bi. Sëriñ Mapaate am na ngërëm ak Cerno, am ngërëm ak Seexu Xadiim ak nabi bi borom Islam, ak ngërëmal waa xarnu bi. Bu ci jógee borom malaan Cheikh Sylla diwaan baayam karaama moom yaman Cheikh Sylla diwaan baayam karaama moom yaman, mbax da la yor ba dem jinaan banoo kara ci xarnu bi. Rijaal ba Seydina bu yamu faj bu yamu faj wéete ñu say wéete ñu say sëriñ sëñ rango rango ci wàlle way rijaalu laa ci xarnu bi. Wallaahi fallu moo ne woyof Ànd ko fi way benn ay waxam rafet wàcc na moom ci xarnu bi. Muhammadu Libaas kon moo wuutu boole mbër ma waay moo maandu moo gore tawal wali libaasam xarnu bi. Feteeru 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 Wali libaas ak maam aram di Cerno moo bari xorom day tax du jànni waan këram te ak moroom ca xarnu bi. Yaram ba Cheikh Ablaye Sylla, yàlla na mel ni moom Sylla, yor baati na ko ak fulla, yàgg fi moom waa xarnu bi. Wali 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 Cheikh Faty Ndiaye wali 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 Cheikh Faty Ndiaye wuutu na bolle ci wilaay wax yu nga wax mu mën a fay wallaahi wa ci xarnu bi ak yaaram Cerno Faty Gueye ak ko soxla ka way ak def rijaal ba bàyyi may am cey dërëm ci xarnu bi. Nan ñaan te ñama tuddagul lu may nu saayir ak musal lu ñaan ci bolle ay ndimbal nee leen amiin yéen xarnu bi. Cheikh Sula Diwaan saahibul ayaati sa ngi jooy xadiram baayam sëriñam Cheikh Sila baayu Cheikh Kara borom Yaman. Cheikh Sila Diwaan réew mépp a xam borom malaan baayu dan réew mépp a wet réew mépp a wet borom la wanda ak Yaman. Cheikh Sila Diwaan ñeme ñeme fonk ay rakam gën sëriñam njàmbaar gu tar la juddoo. Cheikh Sila Diwaan saa boo ko séenee moom ngay dem ci ndigal Cheikh Sila baayu soxna may borom Yaman yaa ko ko da nga gis ba jóg fi dem yéen woyof ci saa yi róor la waa Yaman. Cheikh Sila Diwaan xam naa ne baatinam ba sëf na ay ngërëm xamul lu dul Ceerno la ngeen fa waa Yaman. Cheikh Sila Diwaan bu weeru koor teroo ba Laylatul Qadar soos ya ak cere ya loole deelu waayam di sotti moom mu yóbbu daaru la jëme la def ñu jox ko jàngkat ya ñëw Yaman. Adduna boo jógee di def la yëpp amul ku muus amul ku muus defar muus borom Yaman. Doomam ya góor si laaj maayat laajam danaa leen jaale sax mala borom Yaman wa Cheikh Kara Cheikh Modou Kara wa Cheikh Kara ma jàlla yaa di jëwriñ yaay xalifaam te yaa ma doy fii ba Yaman. Cheikh Modou waa Sénégal gi ñëpp a jooy ba bitim réew waa Daaru Muxti ñëpp a jooy borom Yaman. Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdoulaye sigil ndi daale sunu baay ak dan si la sama ju baax la woon Yaman. Naw ne borom malaan amul jamaat yoon ñu dootu ñu dundal ne jama woon Yaman. Borom Yaman danaa ko jooy jooy baalu ëllëg ma jaale ñëpp a jaale ñaax réew mi dem ñëpp a doon borom Yaman. Ma jaal ko Cheikh Abdul Xudoos ma wuutu woon Maam Cerno Faati sëriñ borom Yaman. Yow mi ñooy Noo koy jaale xëtt lam sukul ñu ñaan mu yàgg fee ku gën yaram yaman Sëñ Modou Kara sama mboole ndaat moo fi demoo xomaat seeti Xaadim Rasuul demoo jox koy ngëneel Ahmadul Xaadim boole ko Cerno ak gënëg la géeyam ba am fay ngëneel yeneen bi gërëm yokkal koy mbiram Yàlla buur bi jox ko jëli ba jëli sëf la diwaan xaritam di doomam sëf la diwaan borom yaman xamul woon lu dul Bamba ak Maam Xaadim sëf la diwaan moo wutu libaas yor fasal moom yoroon muy dem woo Kara naa ko nan ma ko amiin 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 nangul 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 xool ci Modou Kara borom yaman Modou Kara am na ci la baayam amoon ak ngëneel man de sama ndam de sama ndam de sama Modou Kara yaa ko du ba xiifoon nga faar jox ma daal ngëneel Modou Kara ma soofoon ma soof nga far def ma jéemu xorom ma saf saf feesal feesu ma jël Modou Kara ndaw la ci soof te daf laa xamul te boo geesu war nga dem naari teel Modou Kara raw nga raw nga raw nga ndaxte Cheikh Abdou Khoudoss ràññee na sa jëf ji ngay jëf kër Xaadim Modou Kara am nga ngërëmal Cheikh Abdou Baay ndam am nga ngërëmal Bamba ak Maam Xaadim Modou Kara ku la gën ku la gën ku la gën ne Modou Kara sama sëriñ ku ko dégg daal dafa def Xaadim Modou Kara gisee taalibe yëngu yoonam ko lu mu mën a doon moo du def say ngëneel naa ne amuloo ko ci réew mi na nga na defal daal ca jox li ngëneel sama xarit sama xarit sama xol sama xol nga nee ni xar baax Modou Kara sama yaakaar yaa ma may baax man ab sëriñ du ma jaaxal ku dul Seex Kara ab sëriñ bu ma man dem ma féete Kara Seex Modou Kara man yow man xayaam bu nu àndee ma daal di kontaan yaa tax ba suma fanaan yi ñépp kontaan xaw ma kenn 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 ku dul Seex Kara sama seex xam naa ni ku ko gën képp foo taxaw seex ku jóg nag di ko kontar mu daal di lay jooy ku ko bañ ku ne yebar ko daal di lay wóor rang daal di la foo taxaw parce que def la xarit foo taxaw yoroon mbaam Seex Modou Kara ay dëkk yi sa baay def duppee ko diwaan ak sëriñ bu ko am fii ci réewu Soodaan ñu ne la addiya yow Seex Kara da ngaa baax ñu ne am fulla am ngor te doonu sëñ Seex rawoo nga ne bu rawoon ne ka bay sëriñ Seex réew mi mépp ngi naa Seex Kara sëriñ Seex jar na xëy na ba saayu ñu dem ma diwaan jar nga fekk ba faatu ñu la diwaan fi la way di yem ndax Kara dafay jéem fu ko jàngee ku koy déglu yal na ngay jéem yéen mbooloo mi ko xam ne doo ko dana silla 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 ngeen ko ñee ndaxte mooy aljana di silla. Cheikh Modou Kara sa maam ja moo yenu gaal gànnaar ba Bawal am yenn koo daru boppam topp gaal ga silla. Keroog Bamba ñëwee ci Bamba woo ko ne ko aljana lum tuuti tuuti nga am mooy silla.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.